Mi site internet yi Les Infos TV dalal leen nag jàmm ci xibaar ki nga xam moo di Serigne Mountakha Mbacké nag yóbbal bi nga xamante ne si nag yóbbante ne ko ñi nga xam si ne nag moo di waa coalition Yewwi Askan Wi, yóbbante ko nag ci ki nga xam moo di Ousmane Sonko nag moo arrêté li nga xam moo di xiifal gi nga xam si nag moom lay xiifal moom mii di Ousmane Sonko. Serigne Mountakha Mbacké daal moo ngi koy yóbbante jox ko nag muy yore nag li nga xam moo di paquetu tàndarma daal pour rek bëgg a jox Ousmane Sonko rek mu bàyyi xiifal gi nga xam si nag moom lay xiifal. Ñu joxe ko ci ki nga xam moo di Pape Alé Niang daal di ko wax ne sax nag kon nag xanaa Serigne Mountakha joxe ne ndigal Ousmane Sonko su jëfee ndigal loolu nag est-ce que kon président Macky Sall daal kon dina bàyyi ki nga xam si nag moom moo di ki di président Ousmane Sonko rek mu ñibbi fi nga xamante ne si nag moo di këram. Ginnaaw nag Serigne Mountakha jox na ko ndigal daal pour rek mu bàyyi xiifal bi muy xiifal.